Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan saa su nekk rek ci Jàmm ji info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di ziyaar bu baax a baax sama cadreur Cheikhou Dramé, waaye tamit am mbégteeg bànneex janowaat ak yéen, digtal leen li gën a fës ci ayu bés yi ñu nekk. Mbokk yi, bisimila leen, ñu jukki leen ci li fi jot a rot ci ay xibaar te gën a fës ci ayu bés yi ñu nekk. Dañ koy doore rek ak Parcelles Assainies unité 4, benn ngóor soo xamante ne war seen waay yoo xam ne dañ koo fekk ci néegam daal di koy pendre, mu doon loo xamante ni actualité, waaye tamit daal di xibaar li nga xamante ni mooy ci mbirub rangu mi nga xamante ni présentatrice la woon ci télé boobu di Sen TV, waaye tamit Ngaaka Blindé ak Dip seen albumu ki nga xamante ni moo di Ngaaka, waaye tamit single bi nga xamante ni moom la Dip génne, ñu fas yéene ci dëgtal jox leen ci ay information. Waaye tamit ñu daal di àddu rek jëmale ci ki nga xamante ni moo di Wally Seck ak Sidi Diop. Ñoom it dañoo reprendre ay son, kenn ki reprendre ki nga xamante ni moo di Sidi Diop, daal di reprendre li nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour ak ki nga xamante ni moo di Thione Seck, waaye tamit Wally Seck daal di reprendre ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour. Ba tey rek ci wàllu actualité, dañuy daal di tukki nag, daal di dem fële nga xamante ni moo di tàcc Mbour Thiès 4 extension, ay kër yoo xamante ni dañ ko màbbal daal di koy daaneel, te seeni borom sax dëkkoon na fa. Am na ay kër yoo xamante ni pareegul woon, kenn dëkkagu ca woon, waaye tamit seeni borom defoon nañ ci ay koppar yu baree bari, ñu mën ko tuddee rek yaakaar bu tas ci borom kër yooyu le. Ba tey rek ci wàllub actualité, dañuy daal dem ci li nga xamante ni moom moo di cité millionnaire, benn waay joo xamante ni dafa daal di faat soxnaam. Ñi ne nag li tax mu faat ko mooy maanaam dañoo jote woon, am benn problème boo xamante ni moom lañ jote, jëkkër ji daal di koy dóor ba mu ñàkk bakkanam. Ma nga xewee fële nga xamante ni moo di cité millionnaire. Danañ ci gën a yaatal. Ñu àddu ba tey daal di jëm ci ki nga xamante ni moom moo di Thioro Mbar Ndiaye ak waajuram bu góor boobu nga xam ne moo di Serigne Mbacke Ndiaye, ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko daal di koy teg ci ki nga xamante ni moo di Thioro Mbar Ndiaye. Ay ca mbokki, léegi léegi ñu jukkal leen li fi gën a rotte, décortiquer leen ko.
Ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution, kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la, yéene la, ah loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange. Yow mi yittewoo li nga xamante ni moo di listixaar, saa su la génnelee say sarax, résultat immédiat, kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala, macha Allah. Yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis, ah woy fal yaram baa ngi fii. Te it képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon, bu mënta doon di laa wax, El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj. Yow mi amee ndoxum siti, hémorroïde, rawatina lii di néew kattan, bëgg résultat 100% naturel, waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi, daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Numéro téléphone 76 310 95 60. Bu nekkee ci diwaanu Point E, 76 310 95 60. Ci diwaanu Rufisque, 77 262 36 28. Ci diwaanu Mbour, Saly Carrefour, 77 966 59 77. Fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé, 77 617 70 44. Site web bi www.wadduha.org. Ak El Hadji Mara Cissé, dund si jàmm ak bànneex.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme ni ma leen ko waxee rek ci li nga xamante ni moom moo di sommaire bi, dañuy daal di njëkkee rek fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 4, ab waay joo xamante ni dañ koo fekk ci néegam daal di koy pendre. Turam nag daal mu doon wuyoo ci li nga xamante ni moom moo di Siini, ay atam tollagul ci 30 at. Ñi ne nag ay samba boy ñoom ñoo dugg ci néeg bi daal di koy pendre ba noppi jël lépp loo xamante ni matériel la woon te nekkoon ci boobule néeg. Am ñu ne moom moo pendre boppam. Lu ci mënti amit dara leeruñu ci. Enquête bi ma ngay woy ndax mbir mi mi ngi ci loxoy police. Jàpp leen ne rek la fa nekkoon ci ay matériel, ba ñu xëyee gis nañ ni waa ji ñàkk na bakkanam, te matériel yi fa nekkoon tamit yóbbu nañ ko. Kon mu doon loo xamante ni liwu doy waar la. Ñu àddu ba tey daal di jëmale ci wàllu ki nga xamante ni moo di Rangu ak bàyyi bi nga xamante ni bàyyi nañ ko, mooy maanaam liberté provisoire, moom ak ki nga xamante ni moom lañ tëjandoo woon. Ci fàttali rek, Rangu def na ab ITV ak suñu naataango yu nekk fii ci réew bu Sénégal. Moom nag doon na àddu jëmale ci sax ci wàllub jàpp gi nga xamante ni moom lañ ko jàppoon, ndax mi ngi doon wax que ni nit ñi dañ doon wax soirée privée la doon def, waaye moom deful soirée privée, yendu la doon def rek. Ci noonu lañ ko daal di fekk foofu, daal di koy jàpp. Moom nag jàpp bi lam ko jàppee mooy maanaam daal li nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon taxuñu ko woon a jug.
Taxu leen woon jug, kon Rangu moo leen taxoon a jug. Rangu sax mi ngi wax ni jàpp ji, boo xoolee ba xool daal mbir mi, ay noonam wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko iñaane, ñoom ñoo sabab li ni mel. Waaye jàpp bi teguñu ko ci leen te jàppewuñ ko ci soirée privée, ab yendu la doon def te yendu ba amul woon fay. Waaye képp koo xamante ni ñëw nga rek daal di fay lekk, da ngay fay li nga xamante ni moom nga fa jot a lekk. Kon dafa nekk rek période Covid bi, mu gis ni ay événement amul te nit ñi seen xel ñu ngi ci événement, tax mu organiser woon loolu, mais organiser wul ko woon pour lenn loo xamante ni lu ñaaw la. Kon jàpp gi daal mu jàpp ni teguñu ko ci yoon, dañ ko jàpp rek ci loo xamante ni lu leen neex la. Ñu àddu ba tey daal dem rek ci actualité people, daal di dem nag fekk ki nga xamante ni moom moo di albumu Ngaaka muy Secret 7 ak li nga xamante ni moo di clip bu Dip bi muy Musiba. Bu ñu xoolee nag, gis ngeen suñu naataango yi nekk ci Jàmm ji info defoon nañ ci ab reportage, daal di wàcc ci mbedd bi laaj askan wi ban jàngat lañ am wala naka lañ gisee li nga xamante ni moo di album Secret 7 ak Dip bi nga xamante ni moom moo génne clip Musiba. Waaye askan wi ku ci nekk rek daal di ngay joxe li nga xamante ni moom mooy sa xalaat. Ñi nga xamante ni ñoo faree ci Dip jàpp nañ ni daal singalu Dip bi dafa daane li nga xamante ni moom moo di albumu Ngaaka bi. Waaye tamit ñi faree ci Ngaaka jàpp nañ ni albumu Ngaaka bi moo daane li nga xamante ni moo raw wala moo mën wala moo gën a neex single bi nga xamante ni moom moo di Musiba. Waaye ñu ci bëri nag taamu nañ ci bi nga xamante ni moo di King Baba. Ba tey rek ñu daal di wéyal waxtaan wi, daal di dem ci ki nga xamante ni moo di Sidi Diop. Sidi Diop nag reprendre na son ki nga xamante ni moom moo di Thione Seck ak Youssou Ndour. Waaye mu mel ni rek bu Sidi Diop reprendre, Wally Seck tamit daal dina ci toftalu, ndax moom tamit reprendre na li nga xamante ni moom moo di son Youssou Ndour. Kon jamono ji daal mën nañ ni actualité people wala showbiz bi gën naa jaxte, gën naa tàng. Ñu daal di àddu ba tey, daal di dem ci li nga xamante ni moo di daal di dem ci kàcc bu ñuy woowee Mbour Thiès 4 extension. Foofu nag bu ñu fa demee, dafa am ay kër yoo xamante ni dañ ko fa daal di daaneel. Yenn ci yenn yi sax seeni borom pare woon nañ ba dëkk ci, yenn yi nag pareegul, ma nga woon ca sànce. Waaye tamit bu ñu nemmee ko rek la nga xam ne moo fa jot a xew, dañoo daaneel yooyu le kër. Borom kër yi nag ñoom li ñu doon naqarlu mooy joxuñu leen benn information wala sax waxuñu leen waajal. Ñoom daal dañoo xëy xëy rek indi seen ndaraan daaneel lépp loo xamante ay kër la. Boo seetloo sax ci boobule waxtaan, gis nañ fa ay mag yoo xamante ni dañ doon tuuri xéewal seen dënn, maanaam doon jooy, ndax nag li leen naqari mooy seen kër yi ñu daaneel te ñu def ci ay koppar yu takkoo takkoo takkoon. Ñuy ñaan état mu bàyyiwaat leen xel te gëstuwaat leen, ndax fi mu ne ñoom ñooñu nga xamante ni ñoom la ñu génnee ci boobule diwaan amuñu fu ñu jëm, ba ci ay mbedd la ñuy fanaan. Ba tey rek ci wàllu actualité, dañuy daal di dem fële nga xamante ni moom moo di cité millionnaire ca Grand Yoff. Ab waay joo xamante ni dafa jote woon ak ab soxnaam, daal di koy dóor dóor yu métte métti, ba sax soxna si dañ ko entré woon ci l'hôpital yi nekk ci réew bu Sénégal. Ba fi may waxee ak yéen, ndaw si mujj naa ñàkk bakkanam. Ñu koy ñaanal bu baax a baax Yàlla suñu borom jéggal ko ay rëcc rëccam te àtt ko ci yërmandeem. Ba tey rek ci wàllu woowu, fii lañ koy jeexalee sax ci kàddu ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mbacke Ndiaye, di waajur wu góor ci Corombaar Ndiaye, moom nga xam ne ab journaliste la nekk fële ci télévision Futurs Médias. Corombaar Ndiaye nag dafa mës a yëkkate ay kàddu daal ne papaam daf koo bëgg bëgg boo xamante ni amul foo xamante ni fa la tàmbalee, amul sax tamit fa nga xamante ni fa la yem. Ba tax na papaam képp koo xamante ni rek mës naa jote ak yow wala mën ngaa jote ak moom wala jote nga ak moom sax, bu ñëwee du xool yaa tooñ am papaam moom moo tooñ, jàppal ni dana dal sa kaw, bu la mënee dana rey te boo ko mënee da nga ko rey. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni Corombaar Ndiaye moo ko yëkkati daal di koy dékk rek ci ay nopp papam. Loolu nag doon ay seede yoo xamante ni papam moo ko yëkkati jëmale ci ki nga xamante ni moo di Corombaar Ndiaye. Ca mbokki, jërë ngeen jëfal, li moo nekkoon li gënoon a fës ci ayu bés yi ñu nekk. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon ci yeneen xibaar yu ñu leen di jottali.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.